Lii nag xaw ma ndax ay nax la wala information la, mais daal bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Bara Ndiaye, dafa mel président Macky Sall ak Amadou Ba xamante wuñ, duñu ay xarit. Lu leen boole nag mooy li jar a lijjanti. Loolu ñu ngi koy xam juste après élément bi ñu dellu si waat.
Est-ce que xam nga ne Amadou Ba ak Macky Sall xamante wuñ? Duñu ay xarit, duñu ay mbokk, duñu ay àndandoo, duñu ay allié. Tey par exemple, Anna Diamanka mi ñaareelu Sonko, yaayam mook Amadou Ba ñoo retraité ndoo ca impôt et domaine. Foofu la maire bi doon xëy, Sonko di fa xëy, maire bi di fa xëy, Amadou Ba di fa xëy.
Ñoom ñett ñëpp.
Ñoom ñett. Yaayu Anna Diamanka moomu, Amadou Ba da ko yóbbu Makka avant muy nekk goro Sonko, yóbbuwaat ko Makka bi mu nekkee goro Sonko. Xam nga loolu kon su ma ne woon Amadou Ba ak Sonko xamante wuñ, boo ma waxee lii rek dama naa ah kon nag ñaar ñooñu moom mënuma caa dugg, xamante nañ.
Ok, yoon.
Ñu bokk ab bureau lu ëpp 10 at. Ñoom ñaar ñooñu am na kenn ko ma ci nettali, jërul may ciy ñëw, ne dama daan lal sijaada timis wala gee, mu ne timis ak gee ñoo ko daan bokk di julli. Si dàll carax yi may jàppe, damay dem jàpp ci mu tooy xepp, bu ma ñëwee Sonko damay xaar ma ñëw summi, mu jël dem jàppi, wala moom mu ñëw Sonko jàpp summi dàll yi ci tooyaay bi, Amadou Ba dem sol jàpp, ñu bokk genn sijaada, kenn ki jiite morom ji, ñu julli timis wala ñu julli gee. Lu ëpp ay nangami at. Kon ñaar ñooñu ay xarit lañ yu yàgg ànd, bokkub liggéey, bokki bureau. Relation bu mel nii ma wax ci diggante Amadou Ba ak Sonko ci àdduna, kenn du la wax relation bu jege loolu ci diggante Amadou Ba ak Macky Sall. Kenn du la ko génneel. Bañ àndee dem dëkk sàngam, wala bañ àndee tukki, wala bañuy xaritoo jamono ba dëkk bi naqaree, lii lañ ko doo ko gis ci àdduna, sequñ dara.
Voilà, mi ngi noonu. Kon li mu ñu présenté daal dafa mel ni que président Macky Sall tànn na ku mu xamul. Loolu nag man li ma ciy déggee nag mooy président Macky Sall kon intérêt réew mee ko tax a jóg, maanaam xoolul ne kii sama xarit la, kii sama mbokk la, kii sama jegenaale la. Wax dëgg Yàlla dafa xool ni rek kii mën na yor réew mi, bëgg na réew mi, am na capacité yor réew mi, xam naa ko xaw ma ko, amul solo, na ko réew mi bëgg rek mu mën a yor réew mi. Buñ sukkandikoo Cheikh Bara.
Non, foofu nga génn moom wax dëgg Yàlla nooy na, ndax noonu rek la mën a demee. Waaw, li nga wax ci président Macky Sall lu am solo la. Bu ko neexoon ni Amadou Ba sama xarit la, mais ni Cheikh Bara wax kii xamu ko ci Adama ak Awa, da ko xaw a miin nii rek daan ni ko jiital naa la. Kooku kon mën nañoo xam ne intérêt réew mi tax ñu tànn Amadou Ba. Intérêt réew mi la ko tànn, ndax mën na ni xaritam la. Ki nga xamante ni nag mooy xaritam di doomu ndeyam moom Amadou Ba. Comme li mu nettali Cheikh Bara Ndiaye.
Li kat nettali?
Amadou Ba.
Moo ko nettali?
Waaw.
Non, Cheikh Bara waxul lool.
Waxul lool, man élément bi laa diglu de.
Bismillah.
Comme Amadou Ba li mu nettali Cheikh Bara Ndiaye, xamal na ko Sonko mi sama xarit la, sama doomu ndey la, bañ naa ko ba bu masaan dem jàpp damay ñëw summi mu tooy xëpp mu sol dem jàpp ñëw ma jiite ko mu julli. Loolu muy ay xaritoo goo xamante ni xaritoo gu jege la si gis-gis, mais bu ñu la dugalee si kaso bi xaritoo googu amul njariñ. Bu ñu doon bokk benn lal, Ousmane Sonko tëdd sa kaso ba, Amadou Ba nekk si bitti, xaritoo googu amul njariñ. Du dëgg. Wala te musoo taxaw ni kii dañ koo tooñ, wala nga taxawal ko défendre ko, wala te koo xamante ni ay doomi ndey ngeen, kon doomu ndey gii moo président Macky Sall lañ seq moo gën Amadou Ba ak Sonko lañ seq. Ndax président bu dee lañ seq ñoom ñaar jël na ko jiital ko te mi ngi koy liggéeyloo, mi ngi liggéey, résultat yaa ngi am. Mais bu dee kii nag seen xaritoo lu mu mujjee mooy dugg kaso tëdd, musta taxaw défendre ko fenn, lijjantiwu ko, kon dañuy jàpp ni doomu ndey gi amul njariñ. Beneen bi ñu si mën a jàngataat it si sunu sëriñ Cheikh Bara Ndiaye, mi ngi wax patriote yi kii sunu plan B la, moom Amadou Ba mii mooy sunu plan B.
Yaa ngi déglu sa bopp.
Bu baax. Man élément bi rek laa déglu, te élément bi boo ko diglee da ngay dégloo sa xel.
Mu ne patriote yi
Patriote yi Amadou Ba mooy seen plan B.
Ah oui.
Waaw, joxoñ na leen Amadou Ba mii, nee na Amadou Ba ngi ngeen bëgg a bonal, ngeen bëgg a xas, moo bëgg a nang waa PAPR yi ko tànn xamuñu ko, am na ñu koy bañ, waaye yéen patriote yi bàyyi leen ci xel pour bu ngeen amul candidat, ndax doomu ndeyu Sonko la, jabaru Sonko ji yóbbu na ko màkk kiyam ab goraam bi Sonko.
Waaw, xabaar yi yëpp moo ñu ko jox.
Waaw, après bi Sonko nekkee opposition sax ñu nekk ci jafe-jafe yi, teewul yóbbuwaat na màkk ab gorom. Kon ay doomi ndey lañ, te et puis gis nga ko da nga daan jiite julli, ñoo bokk lépp. Kon nag nañ xool waaw Te kon bu ñu falee Amadou Ba, Amadou Ba doomi ndey gi dana ko confirmer ci Ousmane Sonko.
paccax paccaxi ci daal tooy.
Kon man ngeen daw ñu fali Amadou Ba.
Non, yow yaa dégg, yow yaa wax loolu, mais Cheikh Bara
Kon Amadou Ba wax moom da ngay joxe rek, wax da ngay wax rek.
Mais da nga war a yem ci li mu wax rek.
Waaw, li mu wax laa jàngat, jàngat wax ji laa jàngat di, bu mu fekkee li mu wax rek laa nettaliwaat, li muy jariñ.
Non, mais dama ni la moom nga jàngat, mais Cheikh Bara ci làmmiñam néewul plan B baa ngi nii.
Xam nga tey jii Cheikh Bara bu nee lii daa ñuul, wàcc ko fi. Mu ñëw ni lii daa ñuul, ndax information la ak est-ce que jar na wax.
Waaw, mais mën ngaa jàngat ba mu
Waaw, bu ñu nee lii daa ñuul, damay ñëw ni lii ñuul ñuul bi, est-ce que fii xewut a xal, est-ce que nangam génne koñ yi.
Waaw, xawuta bokkul ak mooy plan B bi.
Mooy plan B bi, sama jàngat laa wax man, li ma jàngat.
Ok.
Ndax mënuñoo taxaw jamono ji fi mu toll nii, Ni mu mettee nga taxaw wan leen diggante Ousmane Sonko, te loolu nag kàddu Amadou Ba rek la. Est-ce que Ousmane Sonko na dem contact Ousmane Sonko mu nettali ko digganteem ak Amadou Ba? Ndax fi mu ne nii man maa ngi dégg groupe WhatsApp gars yi naan ah gars yi kon kat Amadou Ba ndekete nit ku baax la, ah Amadou Ba man de xam ma ne woon seq na ak lii Sonko. Maa ngi dégg ñaa waaw ñaa xam ma ne woon seq na Amadou Ba ak Sonko, xam ma ne woon seq nañ lii.
Di commencé am sympathie
Kon nag ginnaaw xamal na Amadou Ba, xamal na boppam Cheikh Bara ni ko nit lii xam nga ñu yëkkati lii mu am solo, patriote yi xaw a wàcce tension bi xaw a bég, il faut mu dem contact Sonko mooy mu wax ko digganteem ak Amadou Ba ba xam bu ko daan jiite.
Non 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 non. Da ngaa bëgg wax ne kon Amadou Ba moo contact Cheikh Bara jox teg lii ci loxoom pour mu dalal patriote.
Ñaata kii Da ko wax rek nag, xam ma ba xam nee na kon wax ko wala bu ko wax, mais moo ko wax.
Ah oui.
Waaw, Cheikh Bara xam ne du ma yóbbu si yoon, te bu ma yóbbu si yoon it man am naa preuve. Mooy sama sëriñ ko xam ne bu la yóbbu si yoon moo lay lijjanti waaw.
Am nga preuve? Am nga preuve?
Ah.
Waaye loolu taaba du ma yóbbu ci yoon.
De damaa xam ne tey jii mën nañ naan non Cheikh Bara ginnaaw daa wax nii ne kii Assane bu la Cheikh Bara yóbbu si yoon.
Non non, Cheikh Bara du la yóbbu ci yoon, mais Amadou Ba nga tuumaal.
Xam naa ko, dama ne bu ko yóbbu Nga ne?
Amadou Ba nga ne moo ko wax
Tuumaal ma ko de, man Cheikh Bara li mu wax laa wax. Dama ne Amadou Ba moo ko wax ni loolu la Cheikh Bara wax. Waaw. Ñun saa yi ñun nit ku ñuy macha allah joxe hélas.
Gars yi ka sàngara yi bari na de.
Bu bare ni boo ñu naan ko de.
Alaaji gis nga sàngara si ni mu baree tey.
Te ngeen xooli seen plan B. Plan B bee tax ñu koy génne de, waaye yow ñu xam ne mooy seen plan B de. Patriote yi am nañ plan B de.
Ah déet, non gars yi arrêté leen kaas sàngara balaa YouTube yaakaar ni ñun dañuy
Waaye yow bàyyi leen ak sama bàyyi leen ñu naan bàyyi leen.
te léegi dafa li mu jël mooy xuloo internet.
Bàyyi leen ñu naan, bàyyi leen ñu pilis ñoom la rek.
Ay Alaaji, yan kàddu nga am ak yan dégg-dégg nga am ci intervention Cheikh Bara bi? Ñu ngi nuyu waa Sénégal 7, ci ñoom lañ jëlee élément bi.
Waaw, Cheikh Bara de ci biir waxam moom mu wax na ni moom Amadou Ba moo ko wax. Boo dégloo wax ci parce que dafa am ci biir wax ji lu ko trahir quoi, loo xamante ni bii mooy signifier que ni wax ji moom ci njëlbeen gi dane woon du wax ki ko koy wax, waaye boo dégloo ci biir wax ji di nga dégg ni wax ji moom ci Amadou la jóge. Waaw, parce que bi muy wax ci jàpp ji ci la wax ne damay jàpp ba ñëw Sonko jàpp. Ba mu waxee lool rek la du la wane ni kon moom Amadou Ba lay waxal, waxut ak Sonko.
Jox ko mu dem jàpp.
Wax ji fële la jóge.
Waaw, kon moom moo ko ci biir wax ji, waaw, damay jàpp ba ñëw Sonko jàpp.
Waaw, damay jàpp ba ñëw Sonko jóg.
Xam nga bu fekkoonte ni bi damay jàpp ba ñëw keneen ki jàpp, maanaam bu ñu waa yemoon foofu rek daan ne kenn ci ñoom nee na damay jàpp ba ñëw keneen ki jàpp, waaye bu nee damay jàpp ba ñëw Sonko jàpp, donc cela veut dire que kon Amadou nettali mbir mi ci li nga xam ne mooy.
Dégg naa la.
Waaw, leneen li am na, xam nga Amadou Ba moom dafa nekk koo xam ni yàgg nañ ko tuumaal digganteem ak Sonko, yàgg nañ ko waxal ay mbir. Am na ñu demoon ba waa APR yi sax ñu ci bari wóoluwuñu woon Amadou Ba. Yàgg nañ wax ni mooy jàppale Sonko, moo koy financé, yooyu yëpp yàgg nañ ko wax. Waaw, mais xam nga yooyu yëpp ñu wax it da lay wóor ne la man pareen saay bu ñuy wax dara da lay wóor ne la am na loo xamante ni bii tey président Macky Sall balaa muy yëkkati ay mbir di ko teg ci loxo Amadou Ba, mooy yii Cheikh Bara wax yëpp xam na ko.
Am na ko.
Waaw, lu président Macky Sall xam la.
Ok.
Xam na ni ñoo nekkoon fële, ñoo nekkoon fële, te am na ñeneen ñu ko ci gën a jox sax yeneen xibaar yoo xam ne peut-être moom xamu ko. Waaw, mais léegi président Macky Sall léegi da ngay jël ban confiance la am ba ginnaaw bi mu xamee loolu yëpp, comprendre xam lii yëpp xam na ko. Loolu yëpp ay trace la, parce que lii Cheikh Bara xam lii yëpp di ko wax nii tey avant mu koy wax Macky Sall xam na ko.
Xam na ko.
Waaw, mais nit bu xamee dara ba pare ba noppi def dara, loolu ngay xool lan moo sabab lii.
D'accord.
Comprendre nga? Lan mooy garantie Amadou Ba digganteem président Macky Sall ak moom? Lan mooy ay garantie? Loolu ngay ñëwaat war a xool ne yëf yi lan la. Léegi nag man bu ma xoolee damay wax ne bon, président Macky Sall bu xamee lii lépp ba noppi def lii, donc am na leneen loo xamante ni bii peut-être xam na ko te du lii ñu Cheikh Bara wax.
D'accord.
Loolu lan la? Parce que tamit da ngay gis ay ànd yoo xamante ni Ay nit dañuy ànd ba ci ak mu am ay fissure. Nit mën nañu séq pareen saay lu ne. Waxuma la sax ay ànd, mais da ngay gis ñu bokk ndey ak baay, bokk lépp, jekki-jekki mu am ay jubluwaay yoo xamante ni bi bu bokku leen ko, ngeen dem ba mujj gi sax mel ni musu leen a séq dara. Loolu ñëpp gis nañ ko. Dem ba mujj gi mel ni daanaka sax bokku leen ndey ak baay. Yooyu nit ñi gis nañ ko. Lan mooy sabab loolu? Comprendre nga? Parce que Amadou Ba li muy incarné mooy contraire li Ousmane Sonko di incarné. Yaa ngi dégg? Parce que tey Amadou Ba li ko nit ñi di waxal, Sonko ci boppam loolu lay ndamoo.
Waaw.
Wane ni moom nekk na impôt domaine, amul lenn lu dul salaire am leen daan ne am na ñoo xamante ni bii ay milliardaires lañ. Kan moom loolu?
Ok.
Du dëgg. Kon donc am na loo xamante ni bii am na ci diggante bi.
Ñagas ñagas.
Waaw. C'est que nag pareen saay politiciens da ngay nekk ak moom ñu di la dugalal ay wax yoo xam ni parfois il faut éviter yenn wax yi, seen yenn wax yi nga waxal leen ko, parce que pareen saay ñoom mën nañ lay dugalal seeni wax quoi.
Est-ce que ki ñu wax wax ji mu koy nettali, est-ce que cuune na noonu?
Waaw, mën nga bañ a rendre compte, parce que xam nga boo dañ koy wax comme si faale wu ñu wax ji, fekk wax jooj dong moo leen ñor.
Fekk dañu bëgg nga jàll.
Waaw. Maanaam pareen saay dañuy juñ, mën nañuy juñ ba jàgg sax ne ci leneen, fekk ne wax ji message bi rek moom moo leen intéressé.
Mais damay est-ce que Waa léegi moo tax ma ne
C'est que message bi kan moo ciy perte? Xam nga sànq lii rek Assane wax, Assane mi kenn waxu ko ci groupe WhatsApp yi, parce que bu ko kenn waxoon partagé ma ko, mais moom moo ko bëgg a wax loo gars yi ci groupe yi, moom moo ko bëgg a wax loo gars yi. Yaa ngi dégg?
Dugalal ko.
Maanaam moom it day yóbbante waale groupe yi.
Waaw.
Li Assane di def nii, Assane li muy def nii.
Naanaa est-ce que lu ngeen xalaat ci lii?
Waaw, xalaat leen ci lii. Est-ce que comprendre nga?
Assane bàyyil xalaat leen.
C'est que wax
Waaw, moo tax ma ne ki ñu jox wax ji moom laa lay laajee ni ki ñu jox wax ji, est-ce que cuune na cuunewu xàmmewul yóbbante ak ay xabaar?
Waaw. Waaw, mais xam nga tey bu la nit waxee, xam nga ça dépend ci nit ku nekk ak ni muy apprécier mbir quoi. Comprendre nga? Parce que tey jii man balaa may wax benn wax damay xool ki li may wax kan moo ciy bénéficier wu. Parce que wax ji moom amul lenn loo xamante ni bii tey Ousmane Sonko, Assane jàngatal na ko sax, amul lenn lu ciy jariñ Ousmane Sonko.
Wax ji.
Waaw.
Ah oui.
Wax ji lu ciy jariñ Ousmane Sonko?
Mën naa perte militant.
Voilà, perte. La la wax. Waaw, loolu li mu wax noonu, loolu rek moom la mën, maanaam amul njariñ
Yërmaande moom day dugg moom.
ci moom. Ah déet, ban njariñ la am ci moom?
Radical bi day deñ.
Kon wax ji am Ousmane amu ci dara.
Non, Ousmane am na problème. Nee na Basiiru la.
Waaw.
Gars yi topp Basiiru, maanaam am na ba mbir moo xam ne mi ngi ci moom. Léegi tey ñun relation Amadou Ba ak Ousmane Sonko, nga fesal li ñu séq. Léegi kan moo ciy gañe ci jamono ji? Amadou Ba rek moo ciy gañe. Man wax ji bi ma ko déggee, du wax joo xamante ni bi am na ci lenn lu doy ni tarafatal ay ni luy jariñ Ousmane Sonko.
Li mu wax ni Pape Moussa waxoon na ko, mu ni Sonko Mame Boye Diao, ginnaaw soxnay Sonko Mame Boye Diao ko gën a jege.
Waaw.
Mais gars yi dañ ne ko li nga wax noonu amut.
Comprendre, c'est que parfois il faut
Gars yi dañoo bañ.
il faut xool wax ji kan moo ciy bénéficier wu. Man wax ji gisuma.
Ah, ki fi tuddee iPhone Dubaï tuddee ko lu ne, nu ñuy waxee wax ju koy jëriñ, ju koy defaral.
Te dëgg rek.
Non, du question, mais c'est que wax ji moom moo amalut kii ka xam nga tey. Xam nga tey yow sànq bi ngay poser question Assane Mesere, parce que lii moom il faut Cheikh Bara bu ñëwee ñu tegaat ko ci taabal ji.
Wala wax ji dafa amul njëriñ ci diggante bi. Maanaam lii mu wax joo xam ni jeudi.
Ah waaw, waaw, dina ko, il faut mu teg ko ci taabal ji.
Waaw.
Ah, jar naa leeral.
Ah, wax ji lan moo ci jubluwaay bi quoi. Jeudi bu ñëwee il faut mu teg ko ci taabal ji.
Ndax dañ koy yóbbante wala lan la?
Ah déet, jeudi bu ñëwee il faut mu teg ko ci taabal ji parce que wax ji fi mu toll nii.
Mais yow génne li nga ci déggee rek.
Met kay li ma ci déggee wax naa la ko.
Mooy wax ji Sonko moo ci perte.
Nee naa la wax ji, boo xoolee wax ji kan moo ciy profité, kan moo ciy jariñ?
Amadou.
Parce que yow ni nga présenté affaire bi sax, gis nga wax ji dafa yëkkati président Macky Sall ci ni nga xam noonu nga ko présenté.
Ba pare yëkkati Amadou.
Parce que da nga ne
Waaw.
Assane dana la waa koo xam ne tànn na ko te seetu ci xarit, seetu ci lii, seetu ci lii, réew mi rekk a tax mu tànn ko.
Pour réew mi.
Waaw.
Waaw, parce que Cheikh Bara moo ñëw ni ma xam nga Cheikh
Gis nga Assane ni mu diabolisé.
aw xam nga man ki ma Cheikh Bara présenté alaaji, ki ma Cheikh Bara présenté dama cee jàngee ni président Macky Sall mii de réew mee ko ñor, ndax bi muy tànn mënoon naa tànn Mbaye Ndiaye wala Cissé Lo bi mu àndaloon, mais mu dem tànn ku nekkul xaritam, nekk xaritu Sonko noonam.
Ah waaw.
Kon kii réew mee ko ñor parce que Cheikh Bara ama ko wax.
Waaw, dëgg Yàlla.
Moo ne ma kii xamut ak Macky Sall du xaritam.
Waaw.
Kii ñu
Du xaritam, du daraam.
Moo tax wax moo tax pareen saa bala wax nekk loo xam ne parce que saa yoo waxee rek wax ji mi ngi ci pénc mi, léegi nit ñi dañ koy tegaat ci taabal ji xoolaat ko.
tëj ci kaso bi di ko mittal moom la xaritam.
Waaw, buñ jàngatee, bu nit ñi jàngatee wax ji tamit boo yeboo xam ni njàngat nit ñi dañuy jàngat, dañuy analyser,
D'accord.
Jàngat rek.
dañuy xool pour mën a décortiquer lépp loo xam ni jóg na.
D'accord.
Waaw, parce que tey jii wax ji moom amul lenn loo xam ni man jàpp naa ni Ousmane Sonko jariñ na ko, parce que Assane dalaa limalaatal leneen lu am solo.
Am na ci.
Dala wax ne la waa xaritoo gi te terewut ñu tëj ko, terewut ñu def ko ni, terewut ñu def ko laa.
Te mu ci cell.
Waaw, te mu ne ci teel déggoo ko benn yoon fu mu yëkkatee kii. Donc moom bu dee xarit it, xarit bu amul njariñ la.
Xarit bu am njëriñ.
Xarit boobu kay wax dëgg Yàlla.
Ah, mën na cee bañ a mën dara.
Léegi nag Assane dugalal leneen loo xam ne mooy yàq lépp loo xamante ni bi Pastef mën na ko tax, parce que Assane ne la léegi nag ku yebu jàpp ni mooy plan B Pastef.
Para bi kay waaw.
Léegi ginnaaw bi mu jeexe jaaxaa, c'est que Assane day diaboliser, mais diaboliser bi ñu
Yow ki Macky Sall tànn kii nga ne mooy plan B yow mii da ngay jaxase de.
Para B Jaxase wu ma kat.
En tout cas daal en tout
Barke Yàlla ngay jaxase.
Para B bi de.
cas daal mbir maa ngo.
Plan B.
Waaw.
Ay ja, wax ji jaxasoo na jeudi saa Njóogu nee na faaw Cheikh Bara tegaat ko ci taabal ji.
Waaw. Ah déedéet, nee na ko teg ci taabal ji, ah il faut mu teg ko ci taabal.
Waaw, man moom li ma ci gisee daal, man li ma jàngee, man sama jàngat mooy président Macky Sall ndekki ku bëgg réew mi la, ndax mënoon na ko yàkkal doomam wala mu yàkkal ko soxnaam wala mu yàkkal ko xaritam, mais kum xaritoolul du daraam, kooku la ko jox.
Wallaay wallaay, wala xaritam rek. Xamante wut ak moom li jën. Maa ngi gis gaa yi di génn ay photo sax di leen dendale.
Kon boog bàyyil gaa yi,
Ma ne ko waxuñu ay photo.
Gisagut benn photo. Lii yëpp dafa bëgg gaa yi.
gaa yi génn
Wóor na Yàlla moom it day yóbbante. Gisul benn photo.
Baye Mbaye am waaye ma photo.
bàyyil Baye Mbaye.
Ah.